Asalaamaaleykum mbokk internet yu Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk di la jox sa wàccuwaay, di la jaajëfal ci safoo bi ngeen ñu safoo ak taamu bi ngeen ñu taamu saa su ne. Taxaw seetlu nag ñëwaat na ak yeneeni feem. Comme niñ koy waxee, taxaw seetlu la ñuy wax, dañuy dox di doxantu, di gis, di xool li nga xamante ne moom la ñu suñu bët may, li ñuy seetlu, muy lu baax, muy lu bon, muy liggéey wala leneen, dóor waar façon bu ne am. Tey nag ñu indil leen dóor waar bu exceptionnel, façon liggéey bu exceptionnel, lu nga xam ne sénégalais yëpp dañ koo taamu, waaye léeg-léeg da leen di jafe lool ñu am ko. Bu ko defee rek, gars yi, ngeen topp ma, ma xamal leen ndax benn waaju am solo, ngeen ñëw ñu dem. Ka ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di la bàyyi nag nga nuyu mbokku internet yi Sénégal TV.
Waaw, kon waa Sénégal TV, maa ngi leen di nuyu. Ak seen liggéey mi nga xam ne mu ngi dox. Yéen a ngi si jàmm ak salaam. Waaw.
Kon nag gars yi, tey taxaw seetlu dañ leen daan faral di indil façon bu ne, dañuy doxantu ci mbedd mi di xool lu ñu suñu bët may rek, ñu taxaw ci seetlu, waxtaanee ko ak yéen. Noonu rek lay demee saa su ne ci fi nga xamante ne mooy Sénégal TV. Tey nag ñu dajeex benn waaju am jom, indi fi nga xamante ne mooy Almadi, mbaaram la fi teg. Tey jii nag dañ doon baaxoo di gis mbaar yu bari ñu siy jaay café, waaye tey dañoo gis beneen xeetu jaay. Tey Babs, est-ce que mën nga wax internet yi si lan ngay yëngu, nga expliquer ñu tuuti si sa liggéey?
Waaw, man de maa ngi yëngu si njaayam ataaya bi. Te maa ngi si génn, macha Allah. Mu ngi dox, liggéey baa ngi dox, macha Allah. Waaw.
Depuis kañ yaa ngi yëngu ci wàllu ataaya bi?
Bon, depuis le 2 mars 2006.
2006 ba tey.
Waaw.
Yaa ngi sa place bi.
Waaw.
Lan moo la dugal ci jaayam ataaya beex yooyu noonu, ndax ñëpp xam nañ sénégalais ataaya nu mu fi mel?
Bon, man dama doon ñëw fii temps boobu 2006, 2005, année yooyu. Damay ñëw fii, amoon liggéey quoi, damay ñëw fii ataayal gars yi. Après ñun ma yow sa ataay bi dafa neex, da nga war a dem si ataayal sax président. Parce que li ngay def dafa neex. Après si loolu si laa créé na il faut ma ab ay matériel, ay baraada, ay kaas yooyu. Bi ma abee Cheikh Bey boobu mu ngi woon si ginnaaw fii.
Almadi fii.
Waaw, Cheikh Bey moom la abal baraada ay kaas. Léegi moom nag su ma doon jaay nii, man dama koy jox 4 kaas par jour.
4 kaas.
Daawul fay. Léegi nag si laa dem dem di jaay di jaay ba amal sama matériel, sama matériel bopp. Waaw, ba léegi daal fu mu nekk nii daal, macha Allah quoi. Waaw.
Mu dem ataaya bi daal si ngay xëy fi mu ne nii, moom rek ngay liggéey wala dafa am leneen loo ci boole?
Bon, instant bi nii waaw, moom rek laay liggéey, ah, su liggéey bu am ut xaalis, waaw. Waaw.
Yow fi mu nekk nii, est-ce que ataaya ji naqari naa def? Nit ñi da nga leen di jaay léwal, jaay leen deuxième, jaay leen troisième, wala nan nga koy liggéeyee nii, nan lay demee?
Bon, instant bi nii maa ngi koy liggéey normalement comme ni mu laaj rek, ah, ma def ko si. Te tamit dinaa jël sama temps. Dinaa def une heure de temps defar loolu bi, def une heure de temps aussi defar deuxième bi. Waaw. Te def ko daal normalement quoi, defar ba mu neex, après defar ba mu set, jox gars yi ñu naan. Buñ naanee dinañ apprécier.
Surtout si set bi, propreté bi, est-ce que yaa ngi ciy veillé bu baax tamit?
Bu baax a baax sax, parce que déjà loolu moo laa wane ne il faut ngay solu solu boo xam ne instant bi nii ku la gis dina xam ne kii du jaaykat ataaya. Léegi ne solo boobu nag mooy tax nag may mën a dugg si kër di servir te du ma taxaw si bunte yi, moo tax quoi.
Ah, yow da nga respecté loolu li nga xamante ne mooy présentation bi.
Waaw.
Tey jii boo génnee di présenté ji, war a xel defar ba pare war a xelli ji, kon da ngay solo neneen wala ñu gis la yaa ngi def chemise bu correct ak sa super sang bu correct, loolu tam da nga ciy veillé, dafa am importance bu baax ci yow.
Loolu moo tax gars yi dañuy gën a bëgg naan ataaya parce que set bi dañ si am solo. Waaw.
Ak présentation bi.
Voilà. Set bi moom moo si gën a am solo sax, parce que buñ gisee nga solo set ëpp si affaire bi, plateau bi nii, dinañ sawar a naan quoi. Mais boo ko téewee nii say kaas di wër nii rek, duñ sawar a naan.
Ataaya ji fan nga koy joxe fii, ndax da ngay am foo koy livrer? Day am heure wala?
Damay livrer salon yi, bureau yi.
Fii yëpp?
Waaw.
Almadi bi yëpp.
Waaw.
Day am
ak kër yi aussi. Waaw, ay heure la, matin bi 11 heures ak midi. Le soir 15 heures ba 18 heures jàpp 20 heures. Waaw.
Ñoom ñëpp yaa leen di livrer ataaya?
Waaw.
Kaas ñaata nga koy jaayee ni?
Kaas cinq 10 dërëm.
Ñoom par weer lañ lay fay wala da ngay livrer rek ñu fay la daar daar?
Bon, am na ñuy jël par mois, am na ñuy fay chaque jour. Waaw.
Kon yaa ngi ciy génn bu baax. Est-ce que
moom kañ maa ngi siy génn bu waay, macha Allah kañ.
Lan nga ci réalisé bu?
Bon, faj naa si samay soxla yu bare bare sax.
Am nga soxna?
Bon, boobu ñëwagul.
Boobu ñëwagul, waaye yaa ngi ciy faj say soxla, di si joxe dépense sax, jàppale njaboot jeex.
Waaw, maa ngi fi faj sama soxla, di fajal soxla yi nit ñi aussi tamit, waaw.
Tey est-ce que mën nañoo xam xayma weer bu dee di nga ci am ay ñaata lu mu bon bon?
Bon, weer wi dinaa si mën a am jàpp 50, waaw.
Est-ce que mës nga see liggéey ba gis ne yow da nga cee perte, wala des fois lan moo si doon sa gàllankoor, sa jafe-jafe ci liggéey bi?
Bon, sama gàllankoor moom, parfois may xelli xelli kaas yu toj. Miti su may xelli ataay bu tuuru. Bon, loolu daal mooy gàllankoor bi ah.
Mosoo si lakk ay lakk yooyu?
Bon, lakk benn yoon la, mais waaw, benn yoon la, waaw. Mosoon naa si lakk, mais benn yoon la quoi.
Gàllankoor yooyu nga ciy def.
Yooyu kese la. Loolu rek.
Lan moo la gën a neex tey jii si métier bi nga commencé di def attaaye nii?
Bon, amul.
Bi nga si daree commencé ba tey, lan moo la ci gën a neex?
Li ma si gën a neex mooy dama daan ñëw fii di ataaya gars yi rek pour ñuy bëgg rek, loolu kese. Léegi comme que du ma def dara, gars yi aussi dañuy nekk si liggéey bi. Boobu benn waay bu doon jaay fii sama moo fi nekk ak benn waay bu doon dawal seret. Dama daan ñëw fii sëg di leen waxtaanal. Léegi ñoo may proposé ma leen defal ataaya. Après loolu kese la, amour boobu rek laa amoon.
Amour boobu nga si Ba léegi nii amour boobu dafa ne ci yow.
Kese. Waaw, ba pare aussi suñu kër aussi maa fa daan def ataaya aussi. Suñu kër quoi.
Yow daal ataaya dafa ne ci yow.
Waaw, yàgg na si man aussi, te et puis dama ko yàgg bëgg aussi.
Ba pare danga ko mën.
Waaw.
Yow nan nga koy defee? Mën nga ñu limal nan nga koy defee lii, nan nga koy defee ataaya ji, mën nga ñu limal tuuti?
Bon, man daal damay def ndox mu ndox fii. Def juróomi paquet. Bon, xaar mu ñor. Après ma suukar, fuural kaas yi, dem servi.
Waaye am nga si secret nag bu ndaw li tax ñëpp di ko rang di ko xaar.
Waaw, mais loolu lépp xam nga rek secret bi.
Sa secret la, doo ko dévoiler daal.
Bon, pourtant amul secret de. Waaw, ndimbal Yàlla moom si fekk si rek.
Naturel daal nga koy def.
Waaw, amul benn secret. Waaw.
Waaye am na bayra de.
Waaw, macha Allah, waaw. Macha Allah quoi.
Ndox mës nga si am lu la naqari?
Waaw, parce que li ma si gën a naqari mooy parfois dinaa leble xaalis ataay ba mu ma xaalis bu bare. Ñu war ma fay, du ma ko fay, duñ ma ko fay, ñooñu aussi dootuma leen gisati. Loolu aussi dal na ma fi. Waaw.
Mu lay indil ay pertement daal.
Ay pertement yu bari sax. Waaw.
Jafe-jafe yooyu daal nga ci am.
Waaw, jafe yooyu am naa ko si. Waaw.
Ba sukkar si cherul lool?
Waaw, suukar bi cher na de. Parce que bu njëkkoon lu gën a yomb quoi. Mu doon jar 600, mais léegi 700 lay jar.
Sukkar bi daal moo cher lool.
Suukar bi cher na, warga bi cher na, parce que warga bi mu doon jar 100 francs, léegi 125 la. Waaw.
Léegi su ko defee Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sa dernier mot si li nga xamante ne mooy suñu émission Taxaw Seetlu, lan ngay tàggoo tey waa Sénégal TV?
Waaw, kon waa Sénégal TV, maa ngi leen di remercier li ngeen ñëw fii posé ma ay questions, ma tontu leen si aussi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, te maa ngi leen di ñaan aussi seen liggéey bi gën a avancé. Waaw, Yàlla jàppale leen. Waaw.
Yàlla jàppale la yow it.
Waaw, amiin. Yàlla jàppale ñu, Yàlla jàppale la, jàppale ma, jàppale ñun ñëpp, ñun mboolem jullit yëpp.
Doxal Sénégal.
Amiin.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Waaw, sant sant.
Ñu fekk la tey jii nga toog ci mbaaru Babacar mi nga xamante ne moo yor mbaaram fii di jaay ataaya. Tey boo doon seede ci moom, lan ngay seede ci moom?
Babs, bu ma koy xam yàgg na, depuis 2006 ba léegi ñoo nekk si koñ bi. Waaw, moom mu ñëw 2006 fii di dem Pambaaram fi la ma fekk. C'est un gars honnête, gars nit koo xam ne la dafa ñemee lu muy def, mooy daan dooleem, amul si complexe, amul dara xam nga. Bon, noo ko fekkee noonu lay fépp fépp, noonu lay def, mais noonu la fay demee quoi, waaw.
Nan nga tudd?
Maa ngi tudd Aboubacry.
Aboubacry, ñu fekk la léegi ci mbaaru Babacar muy jaay ataaya fii si koñ bi, nit ñi ràññee ko lool, muy def liggéey bu ràññeeku. Tey jii boo doon seede ci Babacar, lan ngay seede ci moom?
Bon, man nag dinaa si seede parce que li muy def neex na, parce que man naan ko ataaya la, te depuis sànq maa ngi aéroport di ko wër, gisuma ku koy def. Bi Mu ñëw ba ci koñ bi nii am fi soxla, ñun ma may laajte ñu ne fi am na jaaykatu ataaya.
Ah, yaa ngi fi doog a ñëw tey.
Maa ngi fi doog a ñëw tey, mais li muy def vraiment neex na. Set na aussi. Man bu setul woon du ma naan.
Kon nag mbokk internet yu Sénégal TV, émission bi ñu leen amaloon tey ci taxaw seetlu fii lay yem ak yéen. Borom mbaar mi tey jii lañ amaloon émission, ñu tuddee ko Babacar, di yëngu ci wàllum li nga xamante ne nii mooy defar ataaya. Nee na defar ataaya boobu li mu ko dikkee, dafa doon ñëw di ataayal ñenn ñu nga xam ne ñoo nekk fii, mu ne pourquoi pas mu jël ko def ko liggéey. Kon nag gars yi, ñu ñëwaat ba tey si y a pas de sot métier, benn métier tuutiwul. Comme ni mu ko waxee léegi, nee na nit bu fekkente ne dafa bëgg liggéey, dañ koy laaj lan la bëgg a jàng, ñu yóbbu ko ci métier boobu, mu daal di koo jàng ba mën ko. Kon su ko defee Sénégal ñëpp jàpp rek, bu ko defee ñu ànd booloo jëm sa kanam. Bu ko defee rek Sénégal TV, lii lañ leen indiloon ci taxaw seetlu. Foog naa neex na leen, am nañ beneen découverte boo leen defati. Nii rek lay demee saa su ne, di leen jox dig daje ci beneen taxaw seetlu, yeneen i mbir, yeneen i surprise. Nii rek lay demee saa su nekk. Merci beaucoup.
Dafa lekk xaalis waaj. Waaye ban aj kii xaalis la lekk nga am la mais waaj buy téye.
Ma ne ko dinaa la siiwal ba ñëpp xam la.
Paris. Paris. Oui.